ملاذ الناس في دين ودنيا بذول دون من بالنوالي شجاع في اختياد واغتنام إلى الإسلام مع ترك المحال جواد.
ICFA Institute, Al Madina Travel, Salum Jidda Sen Info International ak tarixa Tijaaniya in America, si njiital suñu imam Muhammad Muntaqa Sakho, ñoo leen di may émission bu mag bii di Seen Diine.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala mawlana rasulillah. Suñu bind bi weesu jàngoon nañu al adhan, nodd ak noddikat yonent Yàlla Muhammad yi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ak ñaata xeeti nodd ñoo am, ak ku nekk ci ngir yi nan la gisee ne noonu la ñu noddee. Wa kulluhum ala sawaabin wa lillahi alhamdu, ñoom ñëpp ci njub lañ nekk. Ku ne nodd nag di nga wax liqaam. Liqaam mooy rakki nodd wala mooy seexa ndoor nodd, ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam dana wax léeg-léeg nit ñaari nodd yi, waxee ñaari nodd yi rek ñu ngi ci jublu nodd ak liqaam. Nodd ak liqaam nag mbokk yi bokk nañ ci sha'air yi gën a am solo. Wax naa leen wuutee gi borom xam-xam yi am ci nodd ndax farata la ak sunna la, noonee it nañ ko amee ci liqaam, waaye xam nañ ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam mosu koo bàyyi, dégg nga, te amul benn borom xam-xam it bu may ndigal ci ñu bàyyi liqaam balaa ñoo julli, donte su jaam bi julli woon te liqaamut julli ga dana wér ci li gën a siw, waaye nag bàyyi na sunna, ñi ne am na bàkkaar ndax bàyyi na lu mu waroon a def te defu ko. Nodd ak liqaam mbokk yi, yonentu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam dafa tagg ñi koy def, dafa réyal seen mbir. Wax na ne ñi gën a gudd doq yowmal qiyaamati, dégg nga, ñooy noddukat yi. Xam nga boo jaaree fenn te yoreloo kenn dara sa doq da ngay siggi, dégg nga. Kii nodd nag dafa mel ni moom ku ko gën a jege yërmande Yàlla amut bu yowmal qiyaamati, ni ko imaam Nawawi rahmatullahi alayhi waxee. Moo tax ñoom ñoo gën a mën a sañ a yaakaar yërmande Yàlla yowmal qiyaamati, moo tax ñuy siggi di ko xaar wala di ko xool. Alay ja'alana allahu wa iyaakum min ahli aljannati wa min ahli murafaqati sayyidina nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Yonentu wax na ne su nit ñi xamoon yiw, bu nit ñi xamoon li ci nodd ak sàpp su njëkk, danañ bantale, dégg nga, danañ bantale pour bokk ci noddukat yi, pour bokk ci ñuy taxaw ci sàppe si nga xam ne mooy sàppe su njëkk, ndax yiw rëy nga xam ne moo ca nekk. Noddu ak liqaam, ñaan ngoo ñaan ci seen diggante, yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ne adduaa bayna al adhaani wal iqaamati laa yuraddu. Ñaan diggante nodd ak liqaam Yàlla du ko delloo, Yàlla daf koy nangu, dee su ko delloo, Yàlla daf koy nangu subhaanahu wa taala. Yàlla nangu suñuy ñaan ñun ñëpp. Bu ko defee ci almadahibul arbaa danañ gis ne imam Malik moom ngiram 10 baat lañ gis ne ñoom la ñuy liqaamee. Bu dee ngiru Abu Xanifa te 17 baat, bu dee ngiru imam Ahmad ak ngiru Shafii, imam Shafii rahmatullahi ala aljamii, 11 baat. Moo luy tegtal ci loolu, imam Malik rahmatullahi alayhi wax na ne ama al iqaamatu fa innaha la tuthanna. Lu tax? Seydina Anas dafa wax ne yonentu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam digal na Bilaal mu tollanti nodd, toolal liqaam. Xadis yaa ngi ci Buxaari, Muslim. Muslim indiwul ak sette. Xadis yaa ngi ci Buxaari ak Muslim, te Muslim indiwul ak sette. Bi ci des mooy imam Malik rahmatullahi alayhi fekk na borom xam-xam yi Madina yépp ñuy, dégg nga, wéetal liqaam, ñuy wéetal liqaam, te ñooñu jëf jooju ñuy def jëf ju jokk la ba ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam, du jëf ju mën a def ak ijtihaad ak aql, waaye jëf ju ñuy teg ci, dégg nga, sanat la ak riwaaya ak naql, maanaam amal tawqiif yi muy nodd ak liqaam. Dañ koy sax li'raab, da nga naan allahu akbaru, allahu akbaru, ashhadu an la ilaha illa allahu, ashhadu anna Muhammadan rasulullahi, hayya ala salaati, hayya ala falaaxi, qad qaamati salaatu, allahu akbaru, allahu akbaru, la ilaha illa allah, 10 baat. Bu dee ngiru imaam Abu Xanifa te tegtal, seen tegtal mooy xadiisu Abu Mahdura radiallahu taala anhu, mu ne yonentu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam jàngal na ma nodd 19 baat, jàngal ma liqaam 17 baat. Bu ko defee da ngay wax allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hay, dégg nga, ashhadu an la ilaha illa allah ñaari yoon, ashhadu anna Muhammadan rasulullah ñaari yoon, hayya ala salaati ñaari yoon, hayya ala falaaxi ñaari yoon, qad qaamati salaatu ñaari yoon, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah, muy 17 baat.
Su fekkee ne nga xadis ji nga xam ne Abu Mahdura moo wax ne yonentu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam moo ko jàngal, dégg nga, liqaam, moo ko jàngal it nodd bii 19 baat, bi 17 baat. 17 baat nag du mën a nekk loolu boo waxee allahu akbar ñeenti yoon, ashhadu an laa ilaaha illallah ñaari yoon, ashhadu anna Muhammadan rasulullah ñaari yoon, hayya ala salaati ñaari yoon, hayya ala falaahi ñaari yoon, qad qaamati salaatu ñaari yoon, allahu akbar allahu akbar ñaari yoon, laa ilaaha illallah benn yoon. Bu dee ci ngiru imam Ahmad ak imam Shafii rahmatullah alayhi, ñu ngi sukkandiku tamit ci xadiisu Sayyidina Abdullah ibnu Umar, mu ne nodd ci jamono yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam dañ ko doon, dégg nga, ñaar ñaaral, bu dee liqaam ñu benn bennal ko, lu dul qad qaamati salaatu gi dañ koy wax ñaari yoon. Moo tax ci seen ngir da ngay wax allahu akbar allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salaati, hayya ala falaax, qad qaamati salaatu, qad qaamati salaatu, allahu akbaru allahu akbaru, laa ilaha illa allah. Yii ñooy façon ngi nodd yi nga xam ne yépp ñu ngi jógee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Xadis yi ñu, dégg nga, tuddal leen yépp di xadis yu wér. Am na ci lenn ci borom xam-xam yi nag ñoo xam ne dañoo lëngal ngir imam Malik, ngir ne ku nekk ñoom am nga dalil, waaye imam Malik ci kaw dalil daf caa teg jëfi waa Madina yi nga xam ne mënta tege ci xel, waaye ci toxal lay tegee, jógee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye li gën a yey mooy boole, ndax bu fekkee ne yii yëpp jógee na ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, dafay wane ne ku nekk ci ñun mën naa def bu nekk ci yii. Boo bennalee ni ko imam Malik waxee, dégg nga, mu baax. Boo ñaar ñaaralee def 17 baat comme ni ko waa kër Abu Xanifa ci waxee, mu baax. Waaye it boo bennalee yëpp nga qad qaamati salaatu ñaari yoon, mu baax, ni ko waa kër imam Shafi ak imam Ahmad ibn Hanbal waxee. Hada wa sallallahu ala mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ñuy yëgal ñëpp nag ne suñu fundraising bi muy bu ICFA dina di def suba la ci samedi ji, na ko ñëpp fekkee. Hada wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ملاذ الناس في دين ودنيا بذول دون من بالنوالي شجاع في اختياد واغتنام إلى الإسلام مع ترك المحال جواد.
ICFA Institute, Al Madina Travel, Salum Jidda Sen Info International ak tarixa Tijaaniya in America, si njiital suñu imam Muhammad Muntaqa Sakho, ñoo leen di may émission bu mag bii di Seen Diine.